Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu wa maxfiratuhu. Wax dëgg Yàlla, lii mu wax am na te Cheikh Tidiane Chérif moom, wax dëgg Yàlla, mënee ma koo xoole man lu dul bëtub maamam Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Te nee na: man kadaba alayya falyatabawwa maqaadahu mina naari. Nee na képp koo xam ne kii nag maa fenal, wax ma loo xam ne lii aw fen la, nga ni man a nga jiiñ ma ko ni ma maa ko wax. Nee na ki ñimee def loolu ba def ko, falyatabawwa, na préparé moom ki ma waxal lu ma waxut, jiiñ ma ko, na préparé maqaadahu, dëkkuwaayam wala ay loosumaam wala ay asalemam pour dëkki foofa, mina naari, ca sawara. Moom amul werante. Ba tax na bi may laata gis lii, gis naa loolu ba xam ni ku ko fenal itam, ku fen aw fen woo xam ne wii da koo ñeel Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif te du dëgg, kooku it falyatabawwa maqaadahu mina naari. Ba tax na man lii bi ma koy wax tiitaru taxul woon, xawma woon ni dara la jar na tiitar wala lii, waaye jar na lu ko ëpp ndeke. Waaw, sama néeg laa tëdd, ma ñaan samay ñaan, ca laa xamee ni bu ma bëggee gis Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif, salaatul faatihi lay def ca lim bu ma neex. Ca laa ko tàmbalee. Bu ma bëggee gis yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, jawharatul kamal laay jàng. Billahi, barke alquranul karim, lii noona la ma dikkale. Kooku waaxu ba sama néeg mu booba ci jamonoy yàgg na, maa ngi door am soxna. Mu mel ni waa yoo xam ne it ku jekk la nii, tey waxam tey dure bu ndaw, mel ni Mandeela Fall, Alaaji Mandeela Fall moo di fekk ma tëdd noonu. Mun ma nii ci gént gi de, xoolal ci lii. Mu fëgg ma ni ma nii sama tànk, ndànk sama tànk yi, ma ni nii ci gént ba tey de gis ko. Ma taxaw, mu ni ma: wuyul Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif. Man ko i kooku fu mu ne? Mun ma xoolal, nee na nga fekk ko ci kër gouverneur gële ca biir Kaolack, ci Kaolack fee ca biir dëkk ba, xam nga ko. Ma ne ko waaw. Mun ma nee na nga fekk ko foofa. Lépp ci gént gi de. Ma daal di jekki-jekki nekk foofa, gisati waaja mu toog na mu tax na ma doon fëgge, ma gis ko mu taxaw nee. Yonant bi kii Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif daat ni waaw, nu toog jàmmante ba eggal. Mun ma toog leen fii, ma dem fii ci néeg bi te ñëw. Daal dugg ca néeg ba ñëw toog, ni ma: Cheikh Tidiane, abal ma sa kurus ma woon la, andi sa kurus. Fekk maa ngi ko yor. Mu daal koy jël yor ko di ko di def ni li muy wax nag xawma ko, waaye di ko def ba weesu fanweeri per yi lu war a mat juróom-ñaar topp ci, xawma lu mu doon, noonu rek laa ko gisee. Mu daal koy boo xam nii daal di may jox. Ma ne ko ma def naan ma raay sama kanam. Mun ma waaw, raayal. Ma ne ko waaw, lii nag? Mun ma lijaasa laa la jox. Ma ne ko lijaasa? Mu ne waaw. Ma ne ko ah, ndax bi may dégg ndax kon salaatul faatihi ci la? Mu ne moom mooy piir bi. Ma ne ko ak lan? Mun ma ak jawharatul kamal. Ma ne ko sayfi yu nag? Mu ni ci la. Ma ne ko xisbul bahri? Mun ma lépp lu ñuy wer, lépp lu mu mën a doon, am nga ci ndigal. Bu fekkee ni nit laajati na la looy wer, ne ko li ma yor Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif moo ma ko jox. Bu ma ci benn baat raxee boo xam ne bii pour bëgg ku ma gisa tax Yàlla bu ma ñaanatulu Yàlla nongu bëgg daraja. Billahi, nii la ma ko defale, barkeb salaatul.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, mel ni jotaay bee xaw a yàgg, am ñu bëgg a yeewiku. Kon ñu ngi sant ñëpp fii ci Thiénaba TV ci Jàngaar. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.